Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
La ilaha illallah, sunu baay Cheikh Ide jàmbaar la illallah. Yow ma asura la mbir ma wóor, ci la jot leeru Rasulullah baraw ci góor illallah. 20 fan ci weeru koor, ci la jot leeru Rasulullah baraw ci góor illallah. 20 fan ci weeru koor, maqaamam Cheikh Ibra moo ko yeesalaat illallah. Benn baraak sang yaa ko xare, sunu baay Cheikh Ide jàmbaar la illallah. Daaru taneeful sang yaa ko xare, sunu baay Cheikh Ide jàmbaar la illallah. Gañaa bugu sang yaa ko xare, sunu baay Cheikh Ide jàmbaar la illallah. Sarsara sang yaa ko xare, sunu baay Cheikh Ide jàmbaar la illallah.
Saa jaajëf, bismillah, ina wàlli Yàlla. Jaajëf ku tedd ki, ñu ngi lay siyaare, ñu ngi lay bëggee bu baax ci laaj bi nga xam ne yaa ñu koy laaj. Waaw, tolluwaay yi nga xamante ni ci lañ toll ci wàccaay bi nga xam ne mooy wàccaayu bis bi. Amaana Baay Faal yëpp yi nga xamante ni ñoo waraloon bis bi muy guddi maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ñëpp wàcc si nañ. Ñii ñu ngi jógee ba Saalum, ñii jóge tey ji ba ay Kolda, ñii jóge ba ay Ziguinchor, ñoom ñëpp ngir wàccaay bi nga xam ne mooy bisu Cheikh Ibrahima Fall ci lañ ñëw.
Wa 20 fan yi gis nga ko de, ñu ngi nii ci wàccaay bi. Gis nga ko, nag yaa ngi, gileem yaa ngi, góor Yàlla yi daal ñëpp a ngi ci wàccaay bi moom. Fi mu ne nii moom, suba incha Allah ku teew tamit di nga xéewlu, ndax bëgg nañ berne yi lépp lépp daal, bëgg nañ lépp taw féexe, bu ñu kenn bañ a lekk, bëgg nañ ñëpp xéewlu ba suur, ndax suñu sang bu tedd bi kat loolu la bëgg.
Di wax nag cant bi moom du cant caaxaan, bisub seexe di bisub Yàlla la. Kon nag jëm cee fas fas rek ba mu dëgër, xam-xam lu ñu fi indi du caaxaan, dund Yàlla waaw moom lañ woote. Kon nag moom la ñuy jéem a fasal, di ñaan nag cant yi ñu commencé ko si bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko si alhamdulilah.
Amaana boo xoolee gileem yaa ngi nee ñu yeew, ñu takk ñaari nag yi, ñu takk mbooloo bi yëpp, ñoom lañ doon xaar biig ci guddi rek. Akasa ñu ngi fi doon bégee bégee bu neex boo xamante ni loolu lépp pour bis bi la. Bu 20 fan yi desee 2 fan, dañuy def bégee Baay Faal yi, Baay Faal yëpp sikar ba fajar gi jóg. Waa te fas yéene nañ tamit suba bi nga xamante ni mooy guddi Cheikh Ibra bi, fas yéene nañ fanaane sikar, tudd Yàlla, fasa fanaane berndeel jaamu Yàlla yi, ñu lekk ci xéewal yi, fanaane tudd waxtaan li nga xamante ni mooy dundal ruu tey yaatal jaam bi ci àddunaam.
Daal di sikar, suñ sikaree ba pare tamit képp ku fi teew di nga dégg Yàlla, dinañ sikar tamit, dinañ waxtaan ci leer gi.
Ah, di leen wax rek ñu ñëw bokk ak ñun cant gi, di xam ne cant gi moom du cant kenn, cant Yàlla la, ñëpp ñoo ko bopp. Ndax da ko woote moom, yow yaay fexe uuf, fexe xam ne yow yaay yaay, te yaay mooy géej, géej moom warta ñàkk dara, warta buux kenn, ku ñëw da kaa war a jël rek te Yàllaa tax.
Kon boo ñu laajee, bég nañ ci, kontaan nañ, waaye nag amuñu kenn ki nga xam ne mooy Cheikh Idi, ndax moo ñu jàpp. Buñ jàppee dañuy bàyyi, waaye moom moo ñu jàpp. Ki la jàpp munoo koo bàyyi, waaye yow ki nga jàpp mun nga koo bàyyi, waaye moo ñu jàpp. Dañuy ñaan moom mu yàgg fi, te yàggam fi mooy suñu njëriñ. Akasa kon bég nañ bu baax ñi nga xamante ni mooy Ndiamé TV, ñu ngi leen di ñaanal seen télé ngeen am ko seen bopp, ngeen am rajo ba àdduna bi yëpp yëg leen ci daraje Cheikh Nadri.
Taxawaay rafet na, ni ngeen def noonu la, yokku leen rek, téye ba mu dëgër. Jàmbaar ngeen nag moom, ndax yéen mën nañu leen a fay, amuñ nag seen fay.
Di leen ñaanal nag ngeen yàgg fi loolu te ànd ak wér, Yàlla gën a yokk liggéey bi, dëgëral leen ba ngeen dëgër.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.